Sama gars yi, femme bii nii ak waa ji nii danoo àndoon ci benn bis, mais bi bis bi dafa xat, sama gars yi, loolu tax ñoom danoo sosoloo quoi. Waa ji nag moom ci la taxawee ci ginnaaw ndaw si, gars yi. Lii film rek la nag, gars yi. Instant bi nag bis bi mooy daw nii, nit ñi di xaw a def secousse quoi, yéen a ngi seen. Mais femme bi nag, gars yi, li koy waa ji di def moom da koo neex quoi, loolu tax mu bàyyi ko noonu ci biir. Moom nag dafay xool li nga xam moo di waaj ci saa ci bis bi ci la taxawee, ndaw si tourné jàkkaarloog waa ji, daal di yokkaat li place bi quoi, yi ni ngi seen daal di jël si ngom gën kaa seex, jàkkaarloog li nga xam moo di waa ji quoi. Mais ñoom ñaar nag foofu la nekk, bis bi di daw, ñuy booxante foofu noonu quoi. Mais ndaw si nag li koy waa ji di def moom da kaa neex quoi. Mais gars yi, yéen ñu soxla compte bêta comme TikTok di la fay chaque fin du mois, man nga maa envoyé message, sama numéro baa ci biir bi, gars yi ñu defaral leen ko. Looloo tax nag waa ji moom, mais waa ji moom ba tey deful benn geste quoi. Ndaw si moo ngi koy xool rek, bëgguñu xamante fii, mais waa ji moom deful benn geste. Ci lan dawee ba fii nag, mais bis bi mu taxawee fii, ñoom ñaar ñëpp doona wàcc. Mais bi wàcc, ñoom ñaar ñëpp wàccee, femme bi dafa dox di dem, grand bu góor bi da kaa topp quoi. Mais bi grand bu góor bi toppee ba fii, dafa dajeeg benn paa. Paa bi bëggoon a jàpp ndaw si, daal di koy tëddee quoi. Ci la ko waa ji joxe avertissement. Ci la ko paa bi nee nag: ndaw si yi ngay topp nii nii, xamal ni ndaw si moo gën, mooy bande bi gën a mag ci dëkk. Mais waa ji lijjantiwul loolu. Moom nag ci la doxee ci ginnaaw topp waa ji. Mais gars yi, maa ngi leen ñaan ngeen dem ci seen YouTube bi abonné foofu noonu. Ndaw si nag ci la nekkee ci këram di defi geste pour bëgg waa ji dugg. Ndaw si nag dafa bëgg a kàmbaabal waa ji, gars yi. Mais gars yi, j'espère que fi leen yem. Fekkee film bi neex na la, bul fàtte abonné, like, partager. Fii gars yi, ab prisonnier la. Prisonnier bi nag moo gën a métti, ci biir ndox mi la lay dugal. Waa ji nag ci la nekkee di dóor seetu bi, mais waa ji ci taxawoon dafa yaakaar ne waa ji mënul dajji seetu bi, moo tax mu dem wàcc ko fa. Ci la waa ji nes kut rek wax prisonnier bi daal di dajji seetu bi quoi. Mais bi ñu dajji seetu bi, ñoom dañoo génn, dañoo sonn. Waa ji nag ci la ko waxee: yow mi dinañ la éliminer, pourquoi ngay dajji li nga moo di seetu bii nii? Waa ji dafa yaakaaroon ne ni waa ji mënul dajji seetu bi, moo tax mu bàyyi ko muy dóor seetu bi rek. Ci changé nag dañoo war a jékki-jékki rek rey seen benn prisonnier boo xam ñoo nekk la doon. Ñoom ñëpp nag ci leen tiitee. Ci la waa ji tiitee carrément, xam ne moom dinañ ko rey quoi. Buñ ko gars yi waxee loolu, dinañ ko rey. Ñoom nag ci leen leen takkee yóbbu ba ci àll bi, daa leen di takkal ay parents. Mais waa ji nag, gars yi, parent moom defaluñ ko parent bu baax quoi. Dañ ko bëgg a éliminer fii, danoo bëgg mu dee fii, moo tax defaluñ ko li parent bu baax. Ci leen bàyyee ñoom ñëpp nag ñu commencé daw, mais waa ji fii la toogee di leen seetaan quoi. Ci la nekkee ci kaw air bi nag, commencé naaw foofu noonu. Mais gars yi ñu soxla compte bêta comme TikTok di la fay chaque fin du mois, man nga ma envoyé message, sama numéro baa ngi ci biir bi, gars yi ñu defaral leen ko. Mais saa bi nag fii leen wàccee parent, mais waa ji xam na ni carrément panaalam baaxut, ñëpp seen panaal dox na, moom panaalam doxut quoi. Moom nag instant bi fii la tiitee. Waa ji nag ci la commencé kontaan fii, mais waa ji moo ngi xool ba xam danse bi kii xam na ne dana dee quoi. Ci saa nag ci la tegee kaas bi rek, kaas bi këpp foofu noonu. Mais avant muy pare rek, gars yi romb na fi mu doon xool bu yàgg. Mais gars yi, maa ngi leen di ñaan ngeen dem ci seen YouTube bi abonné foofu noonu, lee baa ngi sama bio. Instant bi nag waa ji ci la jàppandoo ci li nga xam ne moo di ci beneen parent waa ji. Mais instant bi nag gars yi moo ngi déggante waa ji, mais moom taxul ba tey mu rëcc quoi. Xam na ne bis bu bàyyi waa ji rek dina daanu. Ci lan jàppante ñoom ñaar ba yës fii nii, mais waa ji dara mujj koo jot quoi. Mais fii leen ñëwee taxaw nag, mais waa ji jàkkaarloog bande bi naan ko: mënoo maa rey quoi. Mais gars yi, abonné leen, partage, mën di leen sit.
Sama gars yi, booy bi moo ñëw fekk papam teg benn machine, mu dugal loxo bi, commencé sàcc gerte. Ci la ko papa ci dawee rek daal di koy génn loxo bi quoi. Xam na ni papa ji xam na ni danger bi nekk ci machine bi, mais papa ji bi mu génnee loxo bi, loxo doom bi dara ci ko ci. Papa ji dafa tiit, te papa ji xam na ni machine bee nii képp ku ci dugal sa loxo dafay jël li nga xam sa loxo bi. Un jour nag danoo ñëw fii nii doon def benn carte xaalis ñoom ñëpp quoi. Mais booy bi nag dañ ko fee gagné, moo tax yoratul dara. Looloo tax mu décidé daal di ñëw ànd ak baayam ci tool yi di liggéey quoi, parce que da doon carte foofu noonu far gars yi gagné ko. Ci la rombee gars yi di dox, mu xamal leen: yéen yéen a ma gañoon quoi. Ci la toogee fii nii, mais dafa am benn ato bu saaraan daal di koy mbëkk foofu noonu quoi. Mais ato bu saaraan bi mu ko mbëkkee nag, gars yi, waa ji dafa daanu ci biir ndox mi. Waa ji nag, sama gars yi, dafa am pouvoir bu bëri la yor quoi. Mais gars yi ñu soxla compte bêta comme TikTok di la fay chaque fin de mois, man nga ma am waay message, sama numéro baa ngi ci biir bi, gars yi defaral la ko. Moom nag gars yi, waa ji moom dafa sol ndox quoi, te moom dara dël ko, te ñoom ñaar ñëpp duggoon ndox mi. Ci la ko nekkee foofu noonu, pompe ko ba ndox mi génn, ba ndox mi set wecc quoi. Ci la ñëwee ci baay ji nag, commencé kaa wax. Ci la dugalaatee loxo mi ci machine bi, commencé sàccaat, mais baay dafa daw daal di koy téye quoi, commencé xoolaat loxo bi. Papa ji nag ci la xamee ni kii doom ji nii dafa am pouvoir. Mais gars yi, maa ngi leen di ñaan ngeen dem ci seen YouTube bi abonné foofu noonu, lee baa ngi sama bio bi. Papa ji nag ci la ko toogee di wax ak moom naan ko: jox ma secret bi quoi, parce que machine bi mënoo see dugal sa loxo te lekku la quoi. Mais gars yi, j'espère que fi leen yem. Fekkee film bi neex na la, bul fàtte nga abonné, nga like vidéo bi, nga partagé ko, mën di la partie 2 bi.
Sama gars yi, waa ji nag moom képp képp kun ko ndil moom dafa koy nooxu quoi. Moom nag dafa bëri doole, moo tax bépp boxeur buñ ko ndil moom da koy jàpp daal di koy dóor ba mu bëgg a dee. Moom nag ci saa ci leen ko boole ki nga xam ne moo dàq xeex ci dëkk bi quoi. Ci la ko waa ji jàppee di ko commencé kaa pamti pamtee. Mais waa ji nag, gars yi, dafa am doole, moo tax gars yi bala nga kaa noq di nga wax lu set wi. Ci la ko waa ji jàppee nag, commencé kaa dóor, te moom parce que moom dafa drogué wu quoi. Moom da la fay jàpp di la yëkkat di la dóor ci suuf, noonu la lay reyee. Mais kii nag gars yi, benn xeexkat bu mën a xeex la. Gars yi, yéen ñi xamee suykatu film bi, defal leen ma ko ci commentaire yi. Waa ji nag moom doole lay xeexee, mais day jàpp waa ji ko yëkkati benn loxo, mais moom waa ji xel la koy noqee quoi. Yéen a ngi seen nii, moom da koy jàpp di ko jaay yëfi doole quoi, te xeex bi ndekete du doole. Waa ji nag ci xel la koy jaay ba daal di gagné ki nga xam moo di mujjee gagné ki nga xam moo di guerre bi quoi. Yéen a ngi seen nii.
Waa ji moom dafay jàpp di sànni ak def yu ne, mais ki nga xam ne moo di waa ji xel rek la koy gagné quoi. Yéen a ngi seen ni ci la ko jàppee daal di koy sànni, mais waa ji dafa duggaat ci li nga xam ne moo di biir. Mais gars yi, yéen ñu soxla compte bêta comme TikTok di la fay chaque fin de mois, man nga ma envoyé message, sama numéro baa ngi ci bio bi, gars yi ñu ibbil leen ko. Waa ji nag ci la ko jàppee, instant bi nag commencé na kaa jéego, parce que waa ji moom dafa drogué wu quoi, wala ngaa noq di nga wax lu set wecc. Ci la ko waa ji jàppee nag, commencé kaa dóor foofu noonu ba di ko daaneel, parce que lii nii waa ji kenn mësu koo am ci moom, kii moo ñëw daal di koy am ci moom quoi. Yéen a ngi seen ñi tëgg combat bi nag, ñoom xamoon na ni ki nga xam moo di waa ji seen ponkal mi la andi woon quoi, ay baani ñoo ko fendi, yaakaaroon na ni ponkal mi moo mën ñëpp ci dëkk bi. Mais gars yi, maa ngi leen ñi ñaan ngeen dem ci seen YouTube bi abonné foofu noonu, gars yi ñu matal foofu noonu 10 000 abonné, lee baa ngi sama bio TikTok. Mais instant bi nag gars yi, waa ji fii la jàppee ki nga xam ne moo di ponkal mi, instant bi dafa mer quoi. Ci la jàppee waa ji di ko dóor suuf ba xam ne bandi yi nekkoon fa sax dañoo mujj tiit quoi. Ci la waa ji yëkk jugee ba ci kaw rek daal di dal ci li nga xam ne moo di ci kaw waa ji quoi. Yéen a ngi seen nii, mais ñëpp nag danoo jàpp ni waa ji dafa tëdd ci li nga xam ne moo di kaw waa ji, ndekete waa ji da kaa baare quoi. Yéen a ngi seen waa ji ni mu ko baaree instant bi, fi ni mu ko baare nag moo baax, mais waa ji moo ngi bëgg a dee quoi. Bu yeexee tuuti rek sama gars yi mu dee. Mais gars yi, j'espère que fi leen yem. Fekkee film bi neex na la, abonné, partage vidéo bi, mën di la partie. Sama gars yi, partie 2 baa nekk nii. Waa ji nag fii la bëggee génn li nga xam ne moo di ci affaire ñaw yi quoi, mais moom mujjul génn, dafay yàgg quoi, mënul loo tax ba affaire bi tappaloo, loo tax mënul génn. Ci saa nag ñi nekkoon foofu noonu ci leen jaaxle naan waaw, waa ji lan la war a mën a def fii nii quoi. Yéen seen ni, mais waa ji nag instant bi fii la bëggee forcé daal di génn li nga xam moo di si ñaw yi quoi, parce que dafay yàgg, mais xale bi sax du ko mujj yàgg yërëm. Ci la jéekee forcé noonu noonu ba daal di génn li nga xam moo di si ñaw yi quoi. Mais mu génnee rek, gars yi ñi nekkoon foofu dañoo commencé daw quoi, parce que dañoo teg ni kii carrément dañ koo yaakaar ni moom du nit quoi. Mais waa ji nag ci leen des fi tuuti, dafa dugg ci li nga xam moo di ci dex gi, commencé sangu. Mais mi sangu fii nag dafa jékki-jékki rek gis benn jësit ci dex gi quoi. Jësit bi nag da kaa bëgg a lekk. Bi ko jësit bëggee lekk nag, ci la nekkee foofu noonu di xeex ak moom. Mais gars yi ñu soxla compte bêta comme TikTok di la fay chaque fin de mois, man ngeen ma envoyé message, numéro baa ngi ci biir bi, gars ñu defaral leen. Moom nag instant bi fii la nekkee di xeex ak jësit bi quoi, mais moom nag comédien moo ko sonal quoi. Ci la nekkee fii di décider xeex ak jësit bi, jësit bu xeex bu métti quoi. Ci la xeex ak jësit bi daal di koy jekko, yéen a ngi seen. Mais bi mu ko jekkoo fii nag, da koo commencé xoj ci li nga xam ne moo di ci biir ndox mi quoi. Ci la ko xojee ci biir ndox mi gars yi ba jësit bi sedd. Mais gars yi, maa ngi leen di ñaan ngeen dem ci sama seen YouTube abonné, sama lien baa ngi ci biir bio bi, gars yi ñu matal foofu noonu 10 000 abonné. Moom nag instant bi dafa décider daal di pour daal di génn dëkk bi quoi. Ci la jëmee li nga xam ne moo di benn fet pour mu mën a jàppandu fii, daal di jéggi li nga xam ne moo di ndox mi. Mais fi jàppoo daf fi affaire bi dafa rucc li nga xam ne moo di arme yi mu yoroon rek, daal di bëgg a dem ak moom quoi. Affaire bi ci la ko jàppee nag, daal di bëgg a nungu li nga xam ne moo di saak. Mais bi ma nungu saak bi woo, affaire bi dafa bañ quoi. Mais gars yi, j'espère que fi leen yem. Fekk film bi neex la, bul fàtte abonné, like, partager, mën di la partie 2 bi sama gars. Sama gars yi, femme bi nii moo doon ñëw ci atom quoi. Mais bi mu ñëwee ci atom, dafa fekk yaay ji nekk fa ak beneen grand bu góor quoi. Ci la sëggee bañ grand bi gis ko. Ci changé nag, ci la ñëwee fii nii ci papa ji di ko wax. Ci la ñëwee ci papa ji nag ci salle bi naan ko: "Papa, sama yaay dama kaa fekk fee muy mu lay trompé keneen quoi." Ci changé nag, papa ji ci la ko yuuxoo ni ko: "Jugal fii." Ndaw si nag ci loolu da cee mer quoi. Li mu wax yaay ji, li mu wax papa ji, papa ji gëmu quoi. Ci la ñëwee ci li nga xam moo di mag ji di ko wax, mais mag ji lijjanti ko, da kaa daal di mel ni lu koy dóor ko, di ko yuuxu naan ko: "Li boo ko waxatee dama lay noq quoi." Ci la ñëwee nag fekk yaay ji di nelaw fii, mu daal di siisoo li nga xam moo di kawar gi, daal di koy li indi li nga xam moo di hôpital quoi, bëgg ñu xoolal ko. Bi mu ko xoolee nag, médecin bi gars yi li mu ko wax arrangé wu ko quoi. Médecin bi dafa ni ko nag kii nii ba mu ko dalee def nii yàgg na te mun kenn mënatu koo dindi ci moom quoi. Ndaw si nag ci changé ci la jaaxalee ci loolu noonu quoi. Mais bi ko médecin bi joxee cahier mu koy liir, moom dafa tiit, dafa mujj tiit quoi. Ci la génne génne waate beneen cahier di ko liir, xool ma li ko médecin wax, mais moom dafa mujjee tiit quoi. Yéen seen nii. Mais gars yi ñu soxla compte bi daal comme TikTok di leen fay chaque fin de mois, ma ngeen ma envoyé message, sama numéro banque bi, gars yi ñu defaral leen ko. Mais saa bi nag ci la woowee ki nga xam moo di ay bandi pour ñu toppal ko li nga xam moo di maire boobu noonu quoi. Ci la ñëwee ci papa ji nag di ko waxaat, mais papa ji lijjantiwu quoi. Dafa ni ko nag: "Sama bis boo fi ñëwetee di ma wax lii nii, sama entreprise dinaa la fi génn quoi, naa la dàq nga jóge fi." Ndaw si nag ci loolu dafa mer quoi ci li ko papa ji wax. Ci saa nag ci la àndee ki nga xam moo di mag ji nekk ci atom di dem. Mais bi mu ko waxee li nga xam moo di mag ji encore tamit, moom mag ji lijjantiwu quoi. Ci leen ñëwee ci li nga xam moo di seen kër yaay, ànd ak ki nga xam moo di doom ñëw ci kër quoi. Bi mu ñëwee ci kër gi nag dafa fekk mère bi, mais ki nga bi mu fekkee yaayam nag, yaayam da kaa jox benn carte banque ni ko nag: "Fii nii mën nga fi retirer lu leen neex pour ngeen noppi quoi, lii nii ngeen bañ kaa wax seen papa." Te kii nag grand bu femme bi waxoon na ko ki nga xam moo di papa ji bu yàgg quoi. Mais ki nga xam ne moo di femme bi nag dañ ko: "Bis boo ma joxee xaalis dinaa noppi te du ma la boole ki nga xam moo di sama papa quoi." Yéen seen ci la commencé nekk noonu di ko laaj benn xaalis bu bëri. Ci la ka saa nag ci la ko am waaye benn xaalis bu bëri quoi. Yéen seen, mais ndaw si nag dafa am ku ko waaye am waaye benn photo. Mais gars yi, abonné leen, partage vidéo, mën na leen partie 2 bi.